Yow defal aaw rek benn. Waaw.
Dugal caméra sa baaraam ci caméra bi.
Njëgënaay bi la baax si signal. Nee na njëgënaay.
Non, ci sa loxo, sa tànk kii waaw.
Madame Seck. Ah. Awa yaay.
Metti na. Mënatoo def lu baax noppal.
60 kilos la.
Première dame.
Lay doon. Doo tëj buntu boobu balaa wax.
4, 3, 2, 1, action.
Mbokki internetu Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag ñu daal di ñëw rek ci bésu ki nga xam ne moom moo di Yandé. Ñu bëri nag gën koo xàmmee ci Big Mama, ñu koy takk tey, muy wuyoo madame Seck. Maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma la waxee heure ménage.
Maa ngi lay fay, merci beaucoup. Maa ngi kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii aussi, kontaan naa torop.
Alors tey ngay wuyoo madame Seck. Kan moo la takk?
Kenn waxatu ko, sama Seck Mariasine moo ma takk, Bambali. Kenn dootu leen ko présenté.
Mais alors mu nekk loo xamante ni lu bette la, lu doy war quand même, parce que yow ak Bambaly Seck ku nekk xam na ni yàgg ngeen, mais anam bi mu takkee.
Xam nga dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne lu siiw rek du dem. Dañ cey def code. Maag Bambali xamante nañ depuis 2017 bi ñu commencé génn nag amul 4 mois. Xam nga moom kilifa la te dafa bëgg yëfu kilifa tamit, moo tax mu ne nañ def sëy bi rek benn yoon, comme ça ñu yàlla ci leneen.
Alors mais balaa ñoo dugg dañu xaw a am problème parce que dañu ñëw ba ci bunt bi, sa bàjjan ne duñu mën a dugg parce que dañu interdit site internet dugg. Est-ce que du loolu moo nekkoon propos yi?
Waaw, parce que xam nga rek bu dee takk la moom mënatuñ koo nëbb. Peut-être xam nga rek mag yi moom mooy loolu, ñoom bëgguñu ñu jëm ci ay site ak yooyu noonu. Mais xam nga ne lii garaawul parce que boo xasee ba am moom, man sama jëkkër duma ko nëbb, dama koy wane ndax xam nañ ko ba pare.
Lu leer, d'accord. Mais lan moo tax ngeen jël lépp ngeen nëpp ko ba heure bii nii te waxu leen ko kenn quand même?
Waaw, bëggoon egg.
Joxoñ ko na jege sa loxo bi, beneen loxo baax. Merci. Nice.
Awa tanta.
Très bien. Nice.
Mu indi plateau bi. Plateau, plateau.
Ante nga.
Xam nga ni yaay chéri Bambali kor Bambali Seck. Tarkal la jëkkër xale jabar xale. Billaay dee ko jëkkër jëkkër na sant Seck baa nga bàyyi ko.
Ay lu jëkkër jëkkër na sant Seck baa nga bàyyi ko.
Dee ko jëkkër jëkkër na sant Seck baa nga bàyyi ko, baa xam nga du la dóor, du la xas te du la saaga, lu mu am bokk ko yow teg ci di la bégal. E xale bi yaa ngi sëy, maa ngi sëy, ñoom ñoo sëy.
Maa ngi sëy, ñoom ñoo sëy. Bëtu moom am na yenn yoo xamante ne tamit xejuñ ci, moo tax ñu nëbb ko rek. Fi mu toll ni nëbb amatu fi. Man madame Seck moom sama alal la, dama koy wane.
Te dafa yàgg nekk sa alal.
Yàggul nag, amaguñ 3 mois.
Mais dañ doon gis ngeen daan ànd yéen ñaar, ñu bëri jàppoon ni frère ngeen ak ay sœur ak ki ni mel. Ñu ñëw tey gis mariage, est-ce que dafa am lu lalu woon ci ginnaaw laata mariage bi?
Waa, ay frère leen woon nag, ay xarit leen, mais xam nga rek chauffeur moom day bette te yàgg nañ ko fii, du lu bees.
Wala da ngeen doon ndax
Daf ñoo bett, non, daf ñoo bett. Waaw.
Xaw leen woon sénégalais doon génn ci suuf, Tey ngeen takk.
Non, non, non. Cofeel moo ñu bett rek, waaw.
Mais anam bi mu ko defee quand même.
Ah.
Anam bi mu takkee.
Anam bu mu tàkkee neex na ma parce que ñëw na Fulla indi na ko, ute nag yeneen góor yi fi nekk, te boobu ba tey waxuñ fulla, moom bu mu ñëwee fulla la wax. Te bëgg naa ngeen ñaanal ñu, ñaari ndaw lañ ñuy sëy. Waa man daal Bambaly nit ku baax la.
Mais la moo tax nga dugg ci Bambaly Seck?
Parce que baax na, il est responsable. Nit ku xam boppam la, nit ku gëm boppam la, nit ku am fulla la aussi. Te góor boo xamante ne la, xam naa ni mën na yor jigéen, loolu rek moo ma dugal ci moom.
Est-ce que du coow li fi amoon moo tax nga profité dugg ci sëy bi pour fay coow leeg wax ji dañ ak kii ni mel? Est-ce que du loolu tax nga profité?
Ban coow?
Coow li fi amoon, xam nga coow li bari na.
Non, ñun non, man musuma am coow.
Ah bon, seen diggante musul am coow?
Musul am coow.
D'accord.
Amul coow de.
Alors tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñi ngi soog a dugg ci sëy mel ni yow quand même?
Nañ muñ rek. Man moom xam nga dama nopp sama jëkkër, man moom damay muñ. Ñoom bu fekkee nobbuñ seen jëkkër, dañ jéem a nopp seen jëkkër rek te muñ.
D'accord.